Jëf mbokku internetu 313 digital, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy marché Colobane. Donc ñu war a ñëw war a waxtaanee ak askan wi li nga xamante ne moom mooy déclaration Ousmane Sonko bu démb bi ak ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr. Donc xam naa dañuy tàll suñu micro yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci wet bii nii rek, ñu wax ni li nga xamante ne moom mooy seen xalaat. Mor, nañ dem ñu wax ak gars yi ñu ko gisee mbir mi démb.
Mbir mi am si naqar rek, parce que ñun suñu naqar moom mooy wax dëgg Yàlla depuis 2019 ba léegi, ah, depuis 2019, 2021, n'est-ce pas? Waaw, depuis 2021, waaw, depuis 2021 mars ba léegi, xam nga, ak chaque fois saa yu ñu woowee Ousmane Sonko wala soit diggante ba Adji Sarr, war nañoo leeral nit ñi quoi, ñëpp mën a xam. Waaw, ñëpp mën a xam quoi, ndax parce que saa yu ñu woowee Sonko, réew mi day kale. Waaw, commerçant yi instant yi duñ ñemee génn, ñiy jënd tamit duñ ñemee génn pour jënd si. Waaw, marché bi instant yi nii fan yi dafa dëgër trop, c'est parce que looloo ko waral quoi. Waaw, mais gis nañ démb nag Ousmane Sonko wax, Adji Sarr tontu ko, mais ñun moom wax dëgg Yàlla dossier bi moom dañ ko jàpp dossier politique.
Dossier politique.
Waaw, dossier politique lañ ko jàpp quoi. Ñun jàpp na ne Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla àggul ci moom quoi. Jàpp na ne Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla violé ko. Ñun loolu lañ jàpp. Man boog man loolu laa jàpp quoi. Waaw, man loolu laa jàpp. Waaw, Jàngat quoi, loolu la.
la daal.
Waaw, c'est parce que ñun moom wax dëgg Yàlla Ousmane, man boog man Ousmane Sonko laa àndal. Waaw, moom laa àndal, te aussi tamit moom dara dara du tax ma bàyyi ko. Waaw, mais Adji Sarr moom wax dëgg Yàlla amel nit ñi àq quoi. Waaw, amel na nit ñi àq. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dossier bi mu bëri coow trop trop trop. À chaque fois buñ demee ñu renvoyé ko, Sonko naan du ma dem wuy ji ak yooyu noonu. La moo tax mu ne du dem wuy ji, comme yow moom nga àndal?
Ah, mais tamit du wuyu ji, ndax c'est parce que saa bu wuyu jee, gis nga situation dëkk bi ni muy mel. Bëgg bu yàggul nii dem wuyu ji na, ñu toj otoom. Ah, après dóor ko lacrymogène, mu yeewoo ji hôpital. Mais tamit loolu lay sóoraale quoi, c'est parce que loolu du ko muyu. Loolu gars yi olof di wax naan ku ndëbin récemment boo gisee lu ñuul da ngay daw. Waaw, noonu la demee nag, loolu tax mu ne du wuyu ji. Waaw, te moom teg na leen ay sartu ne bu ngeen ko buñ ko buñ ko buñ ko escorté, waaw, buñ ko sécuriser mu dem. Mais lu tax ñoom sécuriser wuñ ko? Te Adji Sarr saa yu dee ñëw tribunal dañ koy sécuriser. Xanaa Sonko du citoyen comme Adji Sarr rek? Voilà, kon dañ ko war a sécuriser comme ni ñuy sécuriser Adji Sarr, noonu lañ ko war a sécuriser. Te aussi tamit Ousmane Sonko saa yoo dee ñëw tamit dañuy gis embouteillage bi ak embouteillage dëkk bi ni muy demee ak yooyu noonu.
Lan moo tax?
Waaw, mais tamit nit ñee ko bëgg rek. Ousmane Sonko taal bu Yàlla taal la, boo si sànnee mat day tàkk, boo si sànnu mat day tàkk. Kooku suñu borom moo ko defal. Nit ñi nag toppewuñ ko, nit ñi toppewuñ man bokk, man toppee moo ko ay Adji Sarr, toppee moo ko dara. Lim li muy wax moo ñu dugg quoi. Ñun jeunesse bi, ñun ndaw ñi, dëkk bi dafa metti. Dëkk bi dafa am ku mën am ndey, ku amul ndey. Dëkk bi dafa metti trop. Waaw, instant yi nii mooy loolu noonu. Yow doomi président yi ak doomi président yi, doomi ministre yi rek ñoo yor milliards yi, yor millions yi, di ko pasar passer si dëkk bi. Waaw, yow commerçant milliard boo ko milliard mënoo ko dégg fenn pour ministre ak président.
Est-ce que loolu normal?
Mais loolu normal. Yow ñoom seen salaire, yow ñoom seen salaire demul noonu quoi. Yow sa salaire yow donc bu ñu la doon fay chaque fin de mois 5 millions sax, chaque fin de mois bu ñu la ko doon fay 5 millions, boo dee génn say dépasse, génn si say dépasse affaire yooyu noonu, léegi dese dootu bari quoi. Nan nga si mën a dajale ay milliards?
Doy na waar. Léegi ñu jëm ci le premier juin. Lan nga mën a xaar le premier juin? Tey jii nii bu le premier ñu ne Ousmane Sonko daan nañ ko nangam nangam, yow loolu dina la bett?
Loolu moom bettuñ man. Loolu moom bu ñëwee du ma bett quoi, c'est parce que du ma bett ndax.
Kon dootul nekkati candidat.
Waaw, du ma bett, mais dara boobaa élection moo dul am ci réew mi rek. Waaw, Ousmane Sonko moom nekkul candidat, élection moo dul am ci réew mi rek. Boobaa dañuy xool leneen quoi. Waaw, dañu bàyyi Macky Sall mu toog ba doyal wala soit mooy loolu noonu.
Macky Sall toog ba doyal.
Waaw, voilà, bu Ousmane Sonko bokk noonu dañuy bàyyi Macky Sall mu toog ba doyal wala soit mooy loolu noonu.
Fii nag du royaume ba nit di toog ba doyal.
Mais Ousmane Sonko bu yow Ousmane Sonko bu demul candidat, kan mooy dem candidat?
Idrissa Seck.
Mooy Idrissa Seck lan waaye moo wax.
Djibril Fall.
Waaye moo wax kooku, waaw, Pape Djibril Fall sax au moins moom garaaw.
Khalifa Sall.
Waaye bu mu wax ñooñu waaye gaañ.
Mooy nee nañ dañuy bokk ci mbir yi.
Gaañ non, ñooñu moom maa ngi ñooñu mooy loolu noonu quoi. Ay Idrissa Seck moom ñun ñëpp xam nañ ko moom. Tey bu ko neexee ñuul, bu ko neexee xees, kooku moom mënuñu, kooku moom wóolu ma ko pour ñu jox réew mi quoi.
Ah, pourtant fii la fi dem seeti sa leader politique di Ousmane Sonko, joxu ko sax xëdd.
Mais li Sonko wax dégg nga ko. Li Sonko wax dégg nga ko. Xëy suba dafa xëy suba rek Sonko kooku gimiñ gi moo am barke. Kooku lu mu tudd suñu borom da koy nungul ci changé. Daa xëy suba tudd bañ a dugub.
Jàpp nga ni le premier dina dem wuy ji?
Non, moom du dem le premier moom mën naa bañ a dem tribunal le premier du muy wujjee. Instant yi dañ bàyyi siis bi mu doxal ay mbiram rek.
Boobaa bàyyi justice def liggéeyam. Donc bu defee liggéeyam, bu ko tegee ay daan, kenn mu doo leen ci wax.
Mais wàllu diggante ak Adji Sarr moom gëm na ne justice mën na ko seet ak ay daan.
Boo xam mën na ko teg ay daan yoo xam ne si nii mooy loolu, mën na ko teg daan yoo xam ne si nii dañ koy tëj wala affaire yooyu noonu, wala da koy tee bokk candidat. Ndax diggante Adji Sarr lépp, diggante Adji Sarr, sénégalais mën nañu ko àtte.
Sénégalais.
Waaw, sénégalais mën nañu ko àtte seen bopp. Ku naa fekkul nag laa képp xam naa fekkoo ragaloo ko, képp ko xam ne naa fekkoo sa li ngay wax sa diggante ak sa borom, yaa ngi koy sóoraale, da nga xam ne Adji Sarr, Sonko aju agut si kaw Adji Sarr quoi. Waaw, fekkee nag laa wax rek naa fekkoo te aussi tamit yaa ngi sóoraale sa 3 fan bàmmeel, yaa ngi koy sóoraale. Bu fekkee ne yaa ngi koy sóoraale, DG bi moom sénégalais àtte nañ ko ba pare. Waaw, ndax sénégalais ñëpp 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 maase woon ne Sonko violé Adji Sarr quoi. Ñëpp maase woon nañ ko. Donc ñu si bëri kon xam nga moom àdduna moom baasuwul sax moom ñëpp ànd ak yow. Des fois ñii dañuy ànd ak yow, ñii duñu ànd ak yow. Mais Sénégal yi su bëree bëri bëri ñëpp xam nañ ne Sonko àggut si kaw Adji Sarr.
Lan ngay wax askanu Sénégal? Lan nga leen di ñaax, jeunesse bi surtout?
Waaw, askanu Sénégal ak jeunesse bi, li ma leen di ñaax mooy ñu gën a jàppale Ousmane Sonko, gën koo fonk. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne bis buñ ko bàyyee ba mu rëccuñu, jàpp naa ne Sénégal dootul baax quoi. Waaw, Sénégal dina perte lu bëree bëri, wala soit bala muy baaxaat tamit dinañ toogaat comme li ñu toog nii, dañoon ko toogaat quoi, mu doog a baax. Waaw, dina yàgg trop. Waaw, instant yi am na Ousmane, instant am na Ousmane Sonko, te aussi tamit jeunesse la, jeunesse kii la, xale la quoi. Xale la, te aussi tamit mi ngi ñuy wax loo xam ne si nii tamit bàyyi mooy loolu noonu. Nañ ko ñun jeunesse bi, waaw, mu convaincre nañu quoi. C'est parce que ñun jeunesse bi nañ ko jàppale. Waaw, dañ ko jàppale, xam nga, jim ko fal président, jim ko fal 2024 quoi, mu nekk président jiite ñu. Ousmane Sonko tamit li ma koy wax tamit mooy tamit lim ñuy wax tamit rek, waay bu jëlee réew mi na jëfe loolu noonu. Waaw, ñun dañoo sonn, ñun dañoo sonn, dañoo tàyyi damm dee. Réew mi képp ku ko lépp, réew mi képp koo xam ne président nga, li ngay wax boo dee politique ak boo jëlee réew mi li ngay doxale duñ bokk. Ay naxe mbaay rek la ñuy def. Waaw, instant yi nag ñun dañoo sonn si loolu noonu quoi. Réew mi instant yi lépp ngi fi, billaahi. Réew mi bu ñu amee président bu baax, nit booy duñ dem, duñ mbëkk dem si gaal gi, affaire yooyu noonu. Fii la ñuy toog di liggéey. Réew mi yow xoolal boo dee dugg àll bi. Boo dem, waaw, boo dee dugg boo comme tey exemple tey nii ngay dugg lu mel ni Bawol, ngay dem Bawol, dem Touba. Li ngay ak espace yi ngay romb si àll bi du jeex. Ngay dem Fouta wala ngay dem feneen ak feneen, du jeex. Léegi pourquoi ça mënuñoo financer booy dugg si àll bi bay, wala ñu financer booy dugg si àll bi sàmm? Ah, mais commerce du liggéey quoi. Commerce nii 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 dëgg la, mais ñun moom lañ xam quoi. Mais gëm na ne lii du liggéey. Ñun tey ji boo ñu financé woon, ñu ko jox ñu xaalis, dinañ def leneen lu bokkut ak commerce quoi. Waaw, dinañ bokk wala soit commerce bi dinañ si wane leneen quoi, lu bokkut ak nii ñu si wane. Xam nga réew moom instant yi kale na quoi, réew moom metti na trop.
Waaw, di wax ne pro moom déclaration bi moom ñoom moom ndigal lay jox, te moom li ñuy xaar si moom mooy mu jox ñu ndigal ñu jëf. Waaw, parce que Yàlla dafa def ñu gis si moom lu ñu musul gis si benn opposant, muy opposant bu dëgg, bu am diine, am ngor aussi, maandu. Te loolu rek doy na, ndax loolu la Yàlla santaane, surtout ñun ñu suwaa ko mu nekk suñu njiitu réew. Te Yàlla da koy def incha Allah. Amul kenn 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 ku ko mën a gàllankoor si li pour mu nekk njiitu réew ku dul Yàlla suñu borom. Te Yàlla moo ko samp, ku Yàlla samp nag daaneel ko Te kenn mënu ko daaneel.
du yomb.
Mais kanta waxu Adji Sarr moom, aw ma lu may tontu benn vaurien boo xam ne benn espèce la bu ñu jël rek ndëgg sërxal ko si kàmb. Kooku dañ kaa saraxe moom, aw ma lu may koy tontu. Comme moom moo sañ a toog ne ñu bëri tëddee nañ ko. Kooku aw ma lu ma koy tontu. Benn doomu xaraam la rek. Ay tuub.
Ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko demul woon foofu noonu nga xamante ni moom mooy ci procès bi. Donc est-ce que du désobéissance civile bi muy wax noonu da koy continuer?
Non, pro lu utul projet boobu dara. Parce que yow koo xam ne chaque projet booy dem, yow moom bañu wuy ji yoon. À chaque fois mu ngi dem pour wuy ji yoon. Mais à chaque fois saa buy wuy ji yoon, yéen a ko gisandoo. Ñaata yoon lañ toj otoom? Ñaata yoon lañ ko fi defar ay gàllankoor? Ñaata yoon lañ jàpp ay nitam? Ba dem nañ ba pompe ko pompe boo xam ne mënoon na see jàpp ñaata bakkan.
Aspergé nañ ko.
Waaw, xam nga loolu tamit da ngay obligé toog. Te man dama jàpp ne sax toog mooy jàmmi Sénégal, parce que saa bu nekkee di dem coow day am. Nit ñaa ngi xeex ak alkaati yi. Te ñu jàpp alkaati yi teg ko suñu kaw, te suñuy grand frère dafa nekk, suñuy papa. Mais kenn xamatul Sénégal nu mu demee ba Macky Sall ñëwee ba léegi ñu dañoo jaxasoo, te yaakaar bi ñu amoon si moom dafa tas suñu yaakaar. Macky Sall benn iblis la, satan la bu Yàlla wàccee Sénégal. Firawna sax ko gën. Waaw, parce que doxinu Firawna lay doxee, te Firawna au moins bàyyi woon na sax Moussa mu nekk si palais bi, mu yar ko ba mu màgg. Mais moom lépp lu xeetu bon bu nekk mu ngi koy def waa Sénégal. Moom Ah, buur la bëgg a jàppee Sénégal. Tamit loolu duñ ko nangu. Fii kenn duñu not, suñu réew la, réewu jàmm lañu, jàmm rek. Serigne Touba bi muy xeex pour jàmm tax kenn bañ a not askanam, loolu moo taxoon mu doon xeex xeex dem si tubaab bi. Mais ñëw fii bëgg ñoo moom, bëgg ñoo takk buum si baat, loolu duñ ko nangu. Dañuy pare nag pour xeex ak moom de, dañuy may jàmm, sinon mu génn palais bi ñu rey ko wala mu génn Sénégal, loolu kese mën a am.
Ñu rey ëpp na de.
Non, loolu kese bu ñu mayul jàmm kay, comme moo ñuy rey kay, bu ñu reyul kay dañuy mujjee obligé def loolu rek. Bañu ñu dee de. Dee moom da ngay dee la mbaa dund rek, ba su dee bu ñëwee dañuy dee, ba su dund bu ñëwee ñu dund.
Ñu gis li nga xamante ne démb bërki démb xew na foofu noonu ci tribunal ba, Adji Sarr génnee ay kàddu yu ñaaw di ko fa wax. Kon ñu bëri naan Ousmane Sonko heureusement ba demul. Yow lan ngay wax ci loolu noonu?
Waaw, loolu dem bi, man dama jàpp ne bu demoon, affaire day andi débordement quoi. Ko foofu noonu pro utu fa dara. Si loo xam ne affaire bi comme pornographique bi ñu teg. Man loolu laa ko jàppe quoi, porno yi, parce que ay waxu Maître El Hadji Diouf, ay wax yu ñàkk teggi ñu doon wax foofu, ay wax yu salte yoo xam ne xale sax bu ko déggee nii day xam ne lii nii du yoon. Nekk ko di wax, jël kilifa di si teg si deram loo xam ne day leer dëgg du yoon. Te Ousmane Sonko dafa am ndey, dafa am baay, dafa am ay doom, am ay soxna, am ay soppe yu ko bëgg tamit. Loolu képp ku nitu dëgg rafetlu woon loolu. Te ñoom dañoo andi woon seeni témoin yi yëpp dañoo mujjee wax dëgg, parce que xam nañ dëgg mooy mujj, mooy njëkk, mooy mujj. Kon nañu xoolaat affaire yi bu baax, di wax magistrat yi ñuy ñu Macky Sall moomu leen, dañ leen faa teg ñoom pour ñuy atte yoon. Yoon moo leen fa teg tam atte magistrat loo xam ne du mbiru doomu aadama, mbiru Yàlla la. Ni da nga war a dëggu, te ku si nekk bés dina ñëw ñu teg la si kuusu bàmmeel. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Waaw.
Tey jii nii yaa ngi tudd léegi Maître El Hadji Diouf, moom mi ngi noonu di laaj ndàmpaayu 1 milliard 500 millions. Yaa ngi ree de.
Comédien la, comédien la, moom comédien la. Man xaw ma dafa naax, xaw ma qu'est-ce qu'il y a, Maître El Hadji Diouf. Gars yi dañ ko jàppe benn comédie quoi, pour ñoom moom anti stress la, stress la. Day dindi stress.
Tey jii nii boo amoon looy ñaax li nga xamante ne moom mooy askan wi ak ñi nga xamante ne tey jii nii ñu ci bëri ñu ngi topp ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko.
Mooy ñu bañ a découragé wu, gën a jàpp xeex bi ñu doon xeex, ñu gën a ànd booloo te bàyyi réseaux sociaux yi nii, ay Adji Sarr wax na lii, pro ñëw na fii, génn na fii, loolu nañ ko bañ a déglu quoi. Nañ concentré wu si li ñuy xeex. Ñu Sénégal moo ñor rek, nekkul bëgg Ousmane Sonko kese la, mais dañoo bëgg Sénégal parce que Ousmane Sonko dafa bëgg Sénégal, moo tax ñu bëggaale ko. Ñu Sénégal la ñuy xeexal, xeexaluñu Ousmane Sonko de. Bu ñu demee ba teg ko tamit mu wan ñu leneen loo xam ne bokkul ak lim ñu wanoon, dañ koy wàccee teg fi keneen rek.
Mais Ousmane Sonko démb ci ay kàddu mi ngi ŋàññi ñenn ci benn, mën laa ko mën a waxee, benn presse muy L'Observateur, mën naa ko tuddee, mën naa tudd ñooñu L'Observateur, mi ngi leen di am ñu leen di ŋàññi démb.
Non, Ousmane Sonko ku mu ŋàññi rek dafa am loo def, parce que L'Observateur bu nekkee déglu nga seen kii bi, revue de presse bi, xam nga ne loolu noonu du yoon. Ñoom dañoo jël waxi jàmbur ñu échangé ko, andi leneen loo xam ne du yoon. Ba pare waxuñu fa li fay réel, waxuñu ko. Ñoom dañoo ñëw seen créer seen i wax ñëw. Nit da ngay wax dëgg quoi, teg li nga xam ne moo tegu. Mais yow da nga nekk journaliste, da nga nekk télé, maanaam man jom bëgg jàpp naa ne télé bu nekkee dafa nekk si réew, li doomu réew yi bëgg wala li fay dëgg la ñuy war di jël teg, mais pas di jël lu neex nit di ko teg. Amul benn télé boo xam ne da nga war a far fii wala far fii. Télé da ngay tëddee ñaaxaanaay, comme nee nga télé nga day ji seex ngay tëddee njaaxaanaay. Loolu mooy dëgg, mais bañuñu nag ku far, ku mu neex nga faral Macky Sall, mais ñun duñ nangu ngay jël benn wax ju ñaaw di ko teg si pro. Loolu duñ ko nangu. Waaw, man boobu du ma ko nangu quoi. Man képp ku taxaw si man di wax pro lu ñaaw, dinaa la wax musiba. Boo ma ëppee doole nga rey ma wala ma rey la.
Loolu maa lay jaajëfal.
Jaajëf, tawfeex.
Lu logique la def, parce que moom ba léegi jaaru ci tur bi. Wax na dëgg, maanaam nit boo demee bay siif, man mii, waaw, citoyen simple mi, su ma demoon bay siif, du ma siif dangin boo xam ne dafa ABC, comme ni ko waa ji waxee rek. Barke Alxuraani Karim. Waaw, Adji Sarr lan moo nekk ci moom ba, waaw, rus naa sax di wax sama leader naan di tudd waa dangin bi. Waaw, loolu moom amul lan lu ma ci gis loo xam ne.
Mais est-ce que waroon na ko mu toog di wax yenn genre wax yooyu noonu en tant que leader politique?
En tant que leader politique, en tant que leader, mais nit la comme ñëpp rek. Day yëg ci xolam bi comme nit ñi li ñuy yëgee. Parce que yow depuis quand Dangin bi topp di wax ci moom, di wax ci moom, di wax ci moom. Mu génn def benn sortie rek gaaw, waaw, mu jur benn polémique bi. Pour lan? Nit la comme yëpp, day yëg ni ñi yëgee. Waaw, te yoon la sax mu wax loolu. Nit ñi xam ne carrément moom lijjantiwu ko. Waaw, te du moom moom quoi. Waaw, du moom moom, ñu nag waaji la. Waaw, ñu nag ndafa la, ñu nag ndafa la, waaw.
Keroog nga xamante ne foofu noonu ci procès bu bërki démb bi.
Waaw.
Gis nañ li nga xamante ne aussi ay kàddu yoo xamante ne Adji Sarr yëkkati na ko ba kenn ku ci mel ni Cheikh Abdou Bara Dolly génn salle bi sax nekk ay wax yi mu wax moom moo tax mu génn salle bi. Yow nan nga gisee loolu?
Ah, noonu la. Xam nga Sénégal, billaay Sénégal gars yi ñoo ko bëgg a yàq. Barki Seydina Mohamed, ñun suñuy doom, suñuy sët buñ juddee, xam nga lii ay archives yoo xam ne dafay des la quoi. Booy di ko xoolaat nii, xam naan ni ñun si kon Sénégal nii la meloon jigi. Loolu dafa ñaaw ci bët. Macky Sall dafa yàq suñu Sénégal gi, billaay wallaay taalaay, dafa yàq suñu Sénégal gi. Macky Sall, billaay wallaay taalaay, gàddu na ak nit ñi. Macky Sall daf ñoo war a aaral dégage. Yow yaa ñun ñoo la wóoloon ba fan la, ñun ñoo dem ba doyal si yow ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyil ñu suñu réew, ñu jox ko keneen, ñu jox ko keneen koo xam ne mën nañu ko tegal si yoon, tegal ñu ko si njub. Waaw, ñun xoolal, ñun soxlawuñ dara, même buñ xoolal marché bi, caméra marché bi, bu ñu waxee ñu naan jeunes yi liggéey liggéey, ñoo ngi liggéey mais mënuñoo am. Dañuy liggéey mais mënuñoo am. Barki Seydina Mohamed, dañuy xëy suba ba ngoon di góorgóorlu, di taxale jéem, mais mënuñoo am. Waaw, ñoo ngi liggéey mais mënuñoo am. Ndax lan? Ndax benn dirigeant boo xam ne jéemut lijjantiwul sax luy metti réew mi, moom boppam ak fameem ak ñu koy wax loo lu ko neex. Macky Sall boo ko waxee dëgg mu sakkal la pexe. Pour lan? Mais ñun Sonko lañ gëm. Barki Seydina ma moom lañ gëm, moom lañ topp. Lu mu wax loolu la ñuy def. Waaw, mais nag gis nga maanaam comme lu mu wax démb rek, Casamance bu mu ñu gën a gore ñun waa Dakar. Bépp raison nag bu ñu waa Casamance gën a gore, nu ñu wan ne waa Casamance lu ñu def ñun mën nañ koo tripler. Waaw, gis nga ñun ñan wane ne ñun ñooy soldat réew mi. Ñun ñooy patriotes yi, ñooy soldat réew mi, ñun ñooy taxaw di défendre suñu réew. Parce que ñun lu ñuy xeex nii du pour ñun, pour suñuy génération la. Waaw, ñuy ñëw suba ak ginnaaw suba. Gis nga policiers ak gendarme yi ñuy dóor lacrymogène di ñu rey, ñun lu ñuy xeex sax ñoom dañ cee bokk. Parce que ñun dañ lay xeex parce que seen salaire minable yi ñu leen di fay nii. Pour lan ñuy taxaw nii mu jàpp booy di dóor? Xoolal, da ngay seetaan ay vidéo sax soxol day jeex. Parce que Seydina Maam, ñu jàpp benn booy di ko malmené. Xool nu ñu doon def booy ngor yi, mel na xoolal ku jàpp ay terroriste. Waaw, jàpp mel na ku jàpp ay terroriste. Xoolal di am na yoo xam ne dafa xajul Sénégal quoi. Te buñ jógee ne ñun ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñoo bokk ndey ak baay, te ñun buñ leen jekkoo ñu woote kii gars yi def jàmm, après ñu yóbbu leen seen camp, jàmm dalal. Te ñoom bu ñu jàppee bëgg ñoo lekk. Pour lan? Fuñ ko teg? Ñun lu ñuy xeex seen intérêt, suñu intérêt ak suñuy intérêt doom ak sët, loolu la ñu war a xam. Waaw, Sénégal nag dañ ko Macky Sall nañu bàyyi suñu Sénégal, nañ bàyyi ay ñoom Pape Matar Ndour. Ñooñu boo leen xoolee sax xam ne ay ragal la bu ñuy wax ci kanamu télé yi di lox. Pape Malick Ndour mooy ministre de la jeunesse bi, n'est-ce pas? Buy wax xulli bëtam yi yaakaar na day dee. Waaw, bu ñëw di xulli ba ñooñu ku la xool xam ne ragal la, ñooy ñuux mag yi.
Léegi Ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Maître El Hadj Diouf, moom di avocat wu Adji Sarr, laaj na ndàmpaayu 1 milliard 500 millions.
waaw.
Nan nga jàngatee mbir moomu noonu?
Non, man Maître El Hadj Diouf moom dama koy ñaanal mu gudd fan. Xam nga lu tax? Man heure bu ma nekkee si stress rek damay tapé ay vidéo am ndax sama stress mun a dañ quoi. Barki Seydina Mohamed, Maître El Hadj dama koy ñaanal gudd fan. Man wallaahi dama koy ñaanal mu gudd fan. Man Maître El Hadj Diouf, heure bu ma ko dégloo man lépp lu ma méttoon day dégagé wu si man. Parce que moom xoolal maanaam ñoom saa neex lu ñuy def nii yëpp moo leen ci mën. Wallaahi mën na comédie. Place am du avocat, na dem def comédie moo gën. Barke man heure bu ma amee lu ma métti wala laaj sama waa kër, vidéo El Hadj Diouf laay laal rek benn 5 minutes rek, après xoolal fàtte naa lu ma métti woon lépp. Parce que man dama koy ñaanal mu gudd fan quoi, yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Te gars yi bu ñu ko toppee dara nañ ko bàyyi, xoolal muy def ay comédie am nit ñi diree. Parce que maanaam xam nga lan moo gën a ñaaw? Maanaam yow nga ne yow yaay l'avocat du peuple. Mais bébé bu 1 an 2 ans sax boo waxee mu xam ne kii ma mag bi moom mooy loolu quoi. Waaw, mag bi waaw comédien la quoi. Waaw, man jàppee ma ko fenkat, comédien laa ko jàppee waaw.
Comédien nga ko jàppee daal. Li nga xamante ne tey jii nii Adji Sarr yëkkati na ko wax ko foofu.
Del wax dangin bi.
Moom moo xew foofu noonu ci tribunal bi.
Waaw.
Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne tey jii nii ëpp naa sax wax jaarale ko mu jëm ci micro bii nii. Yow defe naa dégg nga ko gis, nan nga jàngatee mbir moomu noonu? Kon est-ce que ñàkk ñëw Sonko bi loolu, est-ce que yéen da ngeen nee ngeen alhamdulilah heureusement ba ñëw?
Non, sant Yàlla rek ba ñëwut, parce que maanaam gis nga Sonko bu toogoon foofu, Adji Sarr ak El Hadj Diouf question yi ñu ko war a laaj noonu mën na demee neneen quoi. Mën na demee neneen, mais gis nga maanaam comme dangin bi, non dama yërëm ay famem laa yërëm quoi. Barke Seydina Mohamed, dama yërëm famem. Bu ñu xoolee maanaam dangin bi nu muy dundee biir Sénégal ak À travers le monde, wax yi ñaaw yi ak naan lii lañ ko def te loolu muy wax yëpp du dëgg. Ñoom nan la ñu war a dundee seen biir nawle? Te man dangi ne man est-ce que am na ay doom sax moom, wala xalaat naa am ay doom. Gars yi di laal ay vidéo, xoolal, di defaat ay retour, di xool ay doomam. Ay doomam nan la war a dundee ci àddina bi? Waxuma Sénégal, ay doomam nan la ñu war a mën a dundee Sénégal? Man loolu laay xalaat. Barke Seydina, man maanaam ab gor. Barke Seydina ma alal war la jalal yenn yi. Wallaahi alal ja war la jalal yenn yi. Ñun Sonko mayuñu, saraxuñu, lu dul maanaam projet lañ topp. Projet bi mu tegal dañ ñoo leer na, gis nga bu ko appliqué mooy Sénégal jëm na sa kanam. Ñun loolu rek lañ topp. Ñun ñoo ngi xëy suba moom ngoon di liggéey, mais barke Seydina Mohamed am lañ mënta def.
Dëgg la. Léegi le premier ci la ñuy def li nga xamante ne moom mooy la ñuy délibéré.
Waaw.
Lan nga yaakaar ne tey jii nii bu ñu daanee ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, dootul bokkati ci li nga xamante ne moom mooy élection yi ñuy digmal ci 2024 yi?
Focus 2024 la ñu wax. Gis nga dafa leer, Sonko bokk force. Gis nga maanaam yaakaaru Sénégal. Du ma na sax Sénégal, yaakaaru continent muy Afrique mu ngi ci Sonko. Nga jékki-jékki nag kooku du bokk ci élection présidentielle.
Lan lay ndiru loolu?
Loolu lan amul lu muy nduru. Macky Sall xoolal, papaam moomul réew mi, maamam moomul réew mi, dañ ko fal mu doon président. Amul ku muy wax kii mooy bokk wala kii bokkut. Du wax kii mooy bokk, kii bokkut, moom moo dul bokk. Nañu may si abal suñu réew. Sonko amul lu mu fiy def lu mun ñu ko na doo bokk ci élection, mënut a ne. Sonko day bokk par la force, par A wala par B. Waaw, wala mu jaar si ni néew. Waaw, élection moom dina fi am. Am par la force. Waaw, Macky Sall mënul tere suñu réew mi am élection. Élection day am par la force. Te Sonko day bokk. Ñu fal ko, ñu xool nu ñuy def suñu réew mi, jëm ko redressé. Waaw, mais doy na waar daal, doy na waar. Barki Seydina Mohamed, gis nga maanaam ñun xol la ñuy waxee. Macky Sall dafa tàng suñu xol yi. Barki Seydina, gënuñoo bon xol. Bu ñu waxee mu guuxi leex toog fu mu toog, ñoo ko gën a tàng xol fop. Barki Seydina, mais te dañuy maîtriser. Waaw, di dund. Waaw, gis nga moom nit munoo wax ba weesu nit. Munoo wax ba weesu nit. Gis nga maanaam, gis nga nit ñi jël seen bopp yi def naan bu la jàppee dañ lay yóbbu kaso ba wala dañ lay rey. Gis nga Yàlla bindul ku dul dee. Ñun ñëppay dee. Kaso ba boo demee dafa fekk ay xar wala ay nag. Kaso ba boo demee ay nit nga fay fekk. Say naw la nga fay fekk, ñoo xam ne dañoo taxaw xeexoon réew mi bañ tee leen fa. Boo la demee tamit ay say morom nga fay fekk, nga dund ko comme ñoom. Lu mu laaj barke Seydina nga def ko fa.
Maa lay jaajëfal.
Waaw, voilà, rafet na.
Comme dama sama semaine bi yëpp sama xol day jeex, damay xëy sax non da ngay gis sama kanam day diis. Boo ñëwee sax xamoo ma, da nga naan yow yaa ma def dara, yow mi ñëw fekk lu nekk si man la loo xam ne nii barke Alaaji Maalik dara mënu ko dindi. Dama xëy dégg gars yi di ko commentaire noonu, damay jël sama ancien di xëy si ne Adji Sarr dafa tontu. Après mu am lu ma métti, malgré Sonko tontu na ko, ay nit la, nit matul quoi. Waaye alhamdulilah, ndax bu yem bu demoon fee moom waxoon nañu ko bu yàgg, billahi bu demoon tribunal kon bu ñu xëyee Sénégal fi lay raag di commencé quoi. Ndax wala tribunal bi lay commencé quoi.
Ci tribunal boobu noonu Laay wax parce que gis nañ ni Adji Sarr yëkkati na fa ay kaddu yoo xamante ne doy na waar trop trop trop.
Lay commencé.
Donc kon ñu bëri naan Ousmane Sonko dafa waroon dem, dafa waroon dem, ñooñu après le lendemain bi dañuy ne alhamdulilah ba demul foofu noonu nga xamante ne mooy ci procès bi.
Koo gis mu ne la Ousmane Sonko dafa waroon dem, dafa war a wuyu ji, bu ñu ko woowee si système bi la bokk. Xam nga système bi gars yi dañuy nëbbatu quoi. Ñun ñu àndal Sonko, ñun nëbbatu, ñun Sonko la ñu àndal, moom la ñuy topp te moom la ñu gëm. 2019 ba léegi man mi di wax ak yow, man moom laa àndal. 2019 bi may ànd ak Sonko, billaahi ñu ànd ak moom ak a néew. Ñii naan ay cëkkal ma laa, kii naan nangam la, man gëmewuma loolu. Man taalibe Seex laa, waaye barke Alaaji Maalik gëwuma murit beeg tijaan bi, képp ku nekk si dëgg, dëgg laay àndee. Man dëgg rek laa topp. Te Ousmane Sonko gëm naa ne mooy dëgg, te bi ma ko toppee ba léegi ay waxam wuteewul, nu mu doon wax démb loolu lay wax ba tey. Te gëm-gëm boobu laa am ci moom. Te am na ñu ma ci fekk si ñoo xam ñoo gënoon bañ Sonko, dañ ko doon wax lu ne, tey ñoo ma ci raw man pour ñoom. Affaire bi nag sax du wax rek, xam nga ak jëf la, ñun Sonko la ñuy topp. Billaahi wallaahi.
Ci procès boobu noonu, li nga xamante ne def nañ procès ci 9 heures ci suba ba 3 heures du matin. Après ñu ne le premier juin ci la ñuy def li nga xamante ne moom la ñuy délibéré.
Waaw, xam nga loolu lu ko waral mooy mu lay wane la li Ousmane Sonko waxoon rek, justice amu fi. Par exemple bu ñu paree li ñuy paree ba pare ba bëggale ba téye, dañuy dem jox ko Macky Sall, mu toog këram, jéegam wër ko, mu jàngat def li muy def ba pare ne léegi day xool bu fekkee bu ko joxee réew mi du tàkk, ah mu def loolu. Xam nga mu condamné ne Ousmane Sonko. Bu ko fekkee ne dañ bu ko defee coow am, mu bàyyi. Waaw, di déglu ñu koy woo naan ko bàyyi rek nangam, loolu da cee amul. Projet bi dawuñ ci dara, barke Seydina Mouhamed, lii ku masul xeexe masul gis dara de, ku masul xeexe billaahi wallaahi di nga xeex.
Kon yow su ma la déggee Macky Sall li mu doon wax naan am na ay dossiers yoo xamante ne Teg sama conc, kon loolu moom ngay confirmer.
Barke Alaaji Maalik. Non, dañoo sës. Loolu lay confirmer, ndax loolu dama déggoon ku mel ni sama mbër bi peut-être ma dugal ko si bokkuloon sax si kii bi. Modou Lo, man bàyyi naa ko, barke Alaaji Malick, billaahi wallaahi su ma demetee stade man yal naa Yées gën a yées si askanu génn bu ma bokk man. Man wax naa ko stade bu ku ma si gisati ma dem si rek, yal naa gën a yées, yal naa jéggi oto ray.
Dëgg la.
Modou Lo dama ko doon topp muy am combat, may génne samay sarax di si def lu ne. Mu mës a taxaw fi wax wax boo xam dëgg boo xam dama ko bëggoon. Ne conc xam nga président am na dossier yoo xam ne nii bu fi nekkee ñu war koo kii, war nga si teg sa loxo.
Waaw.
Mën a taal réew mi nga wax ko. Bu ñu leen woowee palais ñu wër ne yéen bu ngeen dem palais ku président woo war nga mën a dem.
Bu baax.
Waaw, avant ngay dem palais am na lu la métti. Soo yeggee palais, est-ce que pourquoi pas mënoo wax loolu?
Est-ce que du gars yi buñ leen woowee?
Man tey li ma métti nii nga yaakaar ne su ma Macky Sall woon barke maa gën a xeebu, maa gën a néew li ma am, yoruma dara. Bi ma xëyee marché ba léegi 300 yu ma añee sax aw ma ko.
Dëgg la.
Sama place laa ubbi. Te barke Alaaji Maalik su ma Macky Sall woon bu fekkee dëgg ji ma yóbbu nii bu ma tegaloon ay miraar du ma ko wax, yaa naa gën a yées.
Rawal.
Li may wax sama xol laa ko tibbee ak sama bakkan doom. Nga dem ba foofu nga cenc di wax leneen. Te yow ñii la ànd ñu ngi nii ñun mosuñ téye sax 3 millions yu baax. Yu dajee mosuñ ko am. Yow nga yore ay milliards ñu lay jël ay 50 millions séddale leen ko ngay jaay sa ngor. Sénégal jikko yi la ñu war a soppi, la ñu war a sensé. Am na ñoo xam ne nan la ñu war a dundee. Gor dëgg dañ koy wax waaye gor amu fi. Dafay néew. Te Sénégal loolu gis nga Sonko, man gëm naa ne Sénégal dina mos a baax. Xam nga tax muy mos a baax? Gis nga jikko yi ñu ngi sensé ndax ñun ñëpp ay jeunes lañ. Kii murid la, kii tijaan, kii laayeen, kii xaaj la. Bu njëkk mënuñu woon waxtaan.
Dëgg la.
Soo doonee murid wala nga doon nangam sax da ngay gëm lu sama sëriñ wax moom laay topp wala nangam naa man sama carte d'identité wala sama kii du ma ko jox min def.
Leer nga wax.
Man maay dem ba si bañ kàcce ma xool ku ma neex ma wooteel ko ko.
Dëggantaan.
Du ma ko toppi ma ko sëriñ. Gëm naa li ma gëm. Ba may gëm Seydi Hadji Malick kenn taxuloon ma gëm ko, dama judd dama gëm ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg ba kenn mënu ma si génne. Xalifa bu fa nekk sax man mënu ma génne Tijaan Tiwaawan man barke Alaaji Malick ndax man Maodo laa gëm, Seex laa gëm. Waaw, waaye mënul tax man ma topp keneen wala nangam. Boo gëmee Macky Sall nga gëm ko. Ñun gëmuñu Macky Sall ndax Macky Sall bëggul askan wi. Day siisu te ku jiitu waru siisu.
Dictateur
Dictateur téye nit ñi di leen rey di leen nangam. Am na loo xam ne sa yaram dafa war a daw. Ku mu am ndey, ku mu amul ndey, ku farag yow nga téye ko, ku farula yow nga bàyyi ko. Ñun nag si ban réew lañ nekk? Ñun ñii di wax ñoo gën a sonn.
Nan nga jàngatee justice bi nga xamante ne moom moo nekk suñu réew mii nii?
Waaye justice bi li ñuy dëggal li Macky Sall, li Ousmane Sonko waxoon la ñuy wax. Lu Poro waxoon rek mooy justice amul si réew mi. Ki nga Sénégal il faut ñu dressé waat ko, bu paree dañ koy defaraat.
Waaw.
Maanaam Sénégal ñun ñi sax di ànd ak Sonko buñ paree des na yeneen coono. Ndax dina taxaw pour ñu liggéeyaat ci Sénégal.
Waaw.
Sénégal dafa jar liggéeyaat. Jikko yu bëri dafa woon justice dañ ko war a te jël xale yi ñu liggéey. Xam nga lu ñuy sonal. Dëkk bi ay magum jëmm rek ñoo doon yor, magum jëmm dañu yaakaar ne moo war a jiite, magum jëmm du yor, magum xale bu am xel moo mën magum jëmm. Yor sikkim yor taxaw rek commencé yor benn kii jox kii 5000 jox kii 10 000 ñu naan takkal la ñu fal la benn ndomb tànk. Xamoo jàngoo doo appliqué. Instant yi loolu moo fi bëgg a jeex ñi siisu. Te Ousmane Sonko xam neexu da bëgg nag. Ndax kenn ku nekk dafa am lu mu def si yow. Ñun dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko dañuy jox ñaar dërëm, joxuñu ñaar dërëm. Bu wootee Mbàkke ñu dem, fu mu wootee ñu dem. Te Ousmane Sonko joxuñu 100 francs, ñun ñooy génne suñu xaalis di ko ci def. Ousmane Sonko xam dañuy topp ko.
Waaw.
Dafa am lu mu dindi. Am na kilifa yoo xam ne sax dañuy jëpp Ousmane Sonko. Ndax yow li ñu doon dogal sa biir kër dem na ba nga xam ne moom dafa mel ne Sonko dafa dem digg. Da nga naan taxaw élection jot nga naan ah woote leen Macky Sall, woote leen Massamba, woote leen Mademba. Ñi xale yëpp jël seen carte dem di woote, pourquoi pas? Léegi xale yi dañoo yeewu, yeewu bi la ñuy bañ te Sénégal bëggul ku yeewu, naa fekk boo gis bëggul ku yeewu. Te ñun dañoo yeewu léegi téye Sonko la ñuy topp te amul leneen. Barke Alaaji Malick bii xeex force billaahi wallaahi bu ko defee ñu mosuloon wàcc dina wàcc. Kaso yi dafa mën a fees, dina fees.
Déedéet.
Barke Alaaji Malick feesagul.
Asa final la rek, affaire bi asa final lañ
Na ko condamné, na ko téye mu xool, billaahi wallaahi na ko yóbbu.
Aha.
Nan la
Boo amoon li nga xamante ne moom ngay ñaax Sénégal wala rawatina li nga xamante ne moom mooy jeunesse bi, lan lay doon?
nee nañ ci famille boo xam ne bu matee day dagg. Aywa bisimilah.
waa jeunesse bi moom li ma leen wax rek, fiñ teg fiñ ko teg foofu la quoi. Li ngay xeex nag bu ñu si fekk quoi. Nañ gëm ne affaire bi du xaalis, affaire bi du dara, na suñu réew mi baax. Tey jii ñaata ndaw Sénégal ñoo fi génn dugg si gaal yi ñuy dee. Li ko waral mooy dëkk bi métti.
Bari na.
Man tey ay jamono si ginnaaw barke Alaaji Malick Abdoulaye Wade mi ñuy wax sax ay jamono si ginnaaw boo ma waxoon ne ma Europe damay xool ba xam man nga ma faa yóbbu ak contrat ak liggéey bu dëgër. Léegi gaal gu baax su ma ko gisee ñeme naa dem.
Nii nii.
Barke Salaatul Faatiha te ñu bëgguma ko woon.
Doy na waar.
Kon xam nga ne kon jël nañ ginnaaw. Depuis Macky Sall ba léegi xeex nanga Macky Sall tënk ñu. Jamonoy corona bi fii la ñu téye ay fenn kese dara amu fi nga téye ñu fii di ñu jàpp ñun jaaykat yoo xam ne bu ñu xëy see amuñu lu nekk suñu dépasse chaque jour si suur bi lañ ko yaakaar. Boo xëyee jàpp ñu téye ñu si ay oto ñu fay ko la ay 3000 naan tey marché bi du liggéey si nangam ak nangam. Ah ay comme ñoom ay TFM ñooñu moom ñooñu war nañ xoolaat seen bopp.
Ci loolu damay ñëw parce que Ousmane Sonko démb mi ngi wax di ŋaañ li nga xamante ne moom mooy L'Observateur.
Non loolu moom ku ne xam ne li muy def.
Waaw.
Ñoom kenn baaxu ci sax pour te dire kenn njiit ga Youssou Ndour ba ca set ba kenn baaxu ci, man maa ko wax. Su assume kenn baaxu ci. Alaaji Assane Gueye fii la doon nekk si corona bi ay marché yi nañ ko tëj nañ ko nangam yéen ngeen nekk seen groupe toog ñëpp xëyandoo ngeen di akalorante di yooxu nekk seen biir ñun ñun am yaakaar ñun lii la ñu am yaakaar. Suñu waxee nga ñu koy bëgg a xañ taxaw sa rajo fu kilim bi neexee nga taxaw naan seen wala laa tëj leen marché bi nangam ak nangam.
Nekk seen olala.
Pourquoi ñuy tëj marché bi? Ñun bu ñuy gaañu nañu gaañu lii la ñu am. Ñun tey kenn mënu fi sama man ak sama morom ku fi toog 3 jours yoo liggéeyul barke Alaaji maay doole.
Déedéet.
Dafay métti, dafay métti. Tey jii sama dépense lu mu métti métti ci journée bi laa ko yaakaar sax dama yor jabar yor doom.
Père de famille la lu may ndaw ndaw ngay gis nii mooy loolu. Ñun ñëpp kenn ku nekk mën a ki sama morom. Sénégal nañu dimbale, nañu xool xam ne ñun dañoo sonn. Parce que Seydina Mohamed, yéen yi dafa métti.
Amatul lu ñu koy ñaan parce que 8 mois la.
Non, ñun ñaan ñu ko de, dafa ne dafa métti quoi. Te gis nga am na loo xam ne nag moom Yàlla nga fi, Yàlla gëmul ne loolu mu ngi gis. Te billaahi wallaahi, mu gaaw mu yéex, Macky Sall dina ko gis. Billaahi wallaahi, bu guddee fan dina ko gis. Non, dafa métti. Maanaam xam nga ñun mënuñoo xeex ak moom carrément li mu ko bëggee. Ndax boo yor bu ñuy xeex nga yor ay bal di dóor nit ñi di rey. Ah, nañ dem na dóor, billaahi wallaahi na dóor. Jamono ji ku dee sa da ngaa noppalu. Boo xoolee moom boo ko wutee rek noppalu. Barke Seydina Mohamed, da nga naan sax ñu wute sax ñoom ñoo la gën yóbbu fi nekk, ndax yow sa xol day mel ni dafay am góom.
Doy na waar. Mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ne moom mooy réaction yu sénégalais yi. Donc Mor, xam naa dañuy leen di joxaat di daje rek ba beneen yoon. Donc lépp li nga xamante ne moom mooy actualité nii la ci demee. Donc bu leen fàtte di abonné, di bës li nga xamante ne moom mooy cloche de notification bi, comme ça lépp li nga xamante ne moom mooy suñu ay information wala suñu ay programme yi ngeen koy am. Maa ngi lay bëggee waat Mor bu baax a baax a baax ci liggéey bu am solo bi ngay def.